Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi, ànd ak monsieur le Premier ministre Abdoul Mbaye, moo jiite parti ACT, Alliance pour la citoyenneté et le travail, di mbër bu appel 2024, coalition ngir élection présidentielle yi nu dëgmal. Monsieur le Premier ministre, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi lay delloo ziar, di nuyu itam auditeurs yi ñuy déglu.
Très bien. Appel 2024 daal la jiital, nga doon seen mbër. D'abord, ñoom ñooy ñan ak ñan ñoo ko seq? Ci li ma jot a jàng daal, gis naa ni 15 mouvements ñu ngi ci biir mbootaay gi.
Waaw, dëgg la, 15 mouvements ñoo ca bokk ak ay personnalité politique yoo xam ak citoyenne sax, am na solo ñu wax ko. Ñoo mbooloo jàpp ne war nañu am benn candidat boo xam ne benn ci biir benn mandat bu muy nangu def, dafay war a doon nitu kaddu, respecté boobu exigence. Ba noppi nag nangu ne Sénégal li mu gën a soxla mooy transition, transition boo xam ne dañ koy jublu ci dëgëral suñu démocratie, indiwaat suñu démocratie, ba noppi nag tegaat koomu réew mi ci yoon. Indiwaat démocratie nag mooy lan? Mooy réforme institutionnelle, constitutionnelle boo xam ne dañuy wàññi doole président de la République, ba noppi nag teg ko redevabilité, li ñuy wax redevabilité. Maanaam président de la République boo xam ne doxal na loo xam ne naka sa dul noonu, yoon mën a dal ko am. Wàññi doole président de la République ci lu jëm ni war a fal DG, war a fal directeur de société ak yooyu. Mu bañ a doon rek bëgg-bëggam bu mu topp, teg ko ci taamu naa la ndax bokk nga ak man parti politique. Waaye day am kuréel boo xam ne looloo nar a doon seen liggéey, ñu daal di taamu ci candidature, appel à candidature libre, ku nekk ne ku bëgg a doon directeur wala leneen, ne man bëgg naa wax lu tax ma bëgg ko. Bu ñu taamoon nag ci biir ñeent ba juróom, ñu jëbal ko président de la République, mu dal di ci taamu kenn. Wàññi doole président de la République, waaye itam yokk doole Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale mooy teewal askan wi, te démocratie représentative la. Kon askan wi ñi koy teewal dañu war a am doole. Ba noppi nag bañ a doon xeex digganteeg exécutif ak Assemblée nationale, waaye bu exécutif, maanaam président ak gouvernement, doxal loo xam ne teguwul ci yoon, ñu sañ a wax ne lii teguwul ci yoon, kon du jàll. Bu ñu indee nag loi boo xam ne mët na sëkk te njëriñ la ci askan wi, ñu nangu ko. Bu fekkee ne am na lu ca des, ñu dugal ci amendement. Indiwaat indépendance magistrature, indiwaat itam, dañ koy faral di fàtte, indépendance administration publique, ndax administration publique Sénégal yépp la war a nekkal, warut a doon bërëb boo xam ne ay ñu bokk benn parti ba rek ñoo fay teew. Ba noppi nag koom bi ñu tegaat ko ci yoon, dindi déficit budgétaire, wàññi taux d'endettement bi nga xam ne bi gaañ na Sénégal, indiwaat koom-koom boo xam ne day doon, ni ko tubaab bi di waxee, inclusive, maanaam jiital ñii ci ëpp mën ca bokk, mën ko jëriñoo.
Dinañ ci ñëw ci kanam ci wàllu économie bi, mais réforme yi souvent ni wax ji rafetee aussi, réew yu mel ni sunu yos yi, quand même il faut le faire de façon réfléchie, sinon, parce que li tax ma wax ko mooy ci diggante acteurs politiques yi, souvent dafa am benn subjectivité buy am ci wàllu gis-gis ak doxalin, ci wàllu cohabitation yi. Duñ ko teg souvent ci xam-xam wala nangul nit ki compétence, mais ci ay wujje rek lay doon. Te loolu aussi ci réew yu mel ni sunu yos yi, ku maywul mën na am ay blocage institutionnel.
Mais wax nga dëgg, mais loolu tam dañ ci war a génn. Dañ ci war a génn, teg lépp ci méritocratie. Dëgg la, munoo fàtte koo xam ne kii politicien la, mi ngi doxal politique, am mbootaay ci gannaawam ba ca fa mu ne basam politique yaakaar ko, dëgg la. Waaye nag liy defar réew, méritocratie la. Ah, loolu la ñu gis te ci yeneen i réew yi. Amul réew boo xam ne mën nañ wax ne am na émergence te jaarut ci booy dénk nit lenge ndomba tànk, nga taamu ko ci ni mu gënee, maanaam Am na xam-xamam, am na mën-mënam, wane na ko, jub na, bëgg na liggéey, bëgg na réewam. Ah, bu fekkee ne ci loolu nga ko teg moom, ba boo ko dénkee dara nga mën a am yaakaar ne dina dox. Bu boobaa nag ñëpp di ko jëriñoo.
Yooyu critère ak conditions yi ngeen tëral yëpp, da ngeen koy tënk ci lu mel ni ab charte wala leneen. Boo falu woon tey jii soppeeku, waa appel 2024, lu ñuy mën ci yow?
Ah, gis nga, man du yàgg nañ ma dénk loo xam ne lii doxutoon, ndax noonu laa doxalee sama carrière professionnelle. Jëkk ma dénk Banque de l'Habitat du Sénégal, teg ci BIAO, teg ci SOGECA, teg ci Banque sénégalo-tunisienne. Fépp fu ma mës a toog rek, ak itam primature d'ailleurs, mën nañ ko wax, sañ nañ ko wax, fépp fu ma mës a toog rek noonu laa mës a doxalee. Nañu jiital li nga xam ne lii jàpp nañ ko muy mission ci ñun, mission ci organisation bi ñu dénk, mission ci structure bi ñu dénk. Waaye nag nga xam ne itam ne yow kenn mënuloo dara, da nga ci war a ànd ak borom xam-xam, borom expérience ak nit ñu jub ñoo xam ne dañuy nangu boobu liggéey ak boobu mission.
Yaa ngi wax xam-xam naam, mais politique Sénégal ak li politique laaj également, massification bi am na ci solo. Sa parti Acte, mbaa yéen a ngi ciy travail bu baax pour gën a law ci réew mi?
Ah, ñu ngi ciy liggéey bu baax de, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Dem ba dem rek maa ngi woon ci benn rencontre citoyenne ci biir bopp. Dañuy alterner ay nun rencontre citoyenne nag moo ñu gënal ay meeting, ndax meeting moom da nga koy faral di dégg, waaye nit yi dañuy teew ñibbi, du ñu yóbbaale dara su dul xëy na ay fecc ki dëgg tama. Waaye ñun li ñu jiital ci suñu parti mooy yeete électeur, yeete citoyen ci li tax yëf yi metti, ci li tax yëf yi soxla soppi, ak soppi bi fan la ñu war a jëmee.
Yeete bi yomb na Sénégal, dañoo laago ci ay diggé, dañoo tàmm gis politicien bi di ko gis en messie.
Waaw, wax nga ko nag, wax nga ko. Damay bu ñu toogee ci rencontre citoyenne yi, du saa yu ne nag, waaye dina bari am ku jóg ba ne lekketu nen naxul béy. Li ma ciy tontu mooy, li ma koy tontu mooy man jéemuma nax kenn benn. Ñaareel ba, leket bu fees dina nax béy, béy ba agsi nga rendi ko. Te man bëgguma itam di jóguma di rendi. Kon damay yeete rek. Yeete ci lan ak ñi may àndal ci biir parti bi. Yeete ci lan? Ci politique mën na baax, politique mën na bon. Politique bi bon mooy politique boo xam ne ki koy doxal jiital na njëriñam moom. Kon ñu ngi jël ci li askan wi moom di yóbbu ci këram. Te loolu day gaaw a feeñ ci ñoom, ci politicien. Waaye nag politique bu baax itam, te tubaab bi tuddee ko gestion des affaires de la cité, mën na ne mooy politique boo xam ne du politique moo koy dundal, waaye moom mooy dundal politique. Te bu boobaa day liggéeyal askan wi. Mooy citoyenneté daal. Moo tax suñu parti ñu tuddee ko Alliance pour la citoyenneté et le travail, citoyenneté di njëriñante.
Am na solo, monsieur le Premier ministre Abdoul Mbaye. Bi nga génnee jël sa yoonu bopp, taxawal parti et cetera, soobu léegi ci politique gi, mu fekkoon dogoo am réero ak it tàqaliko sa diggante ak président Sall. Est-ce que mënees na ko tuddee ne da nga mer rek jaar sa yoonu bopp, genre mer gàddu voilà?
Déet, xam nga nit yi dañuy faral di jàpp ne dama génn primature rek taxawal parti. Déet, génn naa primature septembre 2013, taxawal naa parti mai 2016, 3 at romb na. Te diggante bi taxawal naa fi kuréel boo xam ne club de réflexion la, Travail et Vertu, taggu ci président Macky Sall, di ko liggéeyal, ànd ceeg yeneen i cadre yu xarañ. Saa yu in génnee benn vision ba benn slogan, autosuffisance en riz, lutte contre la mendicité des enfants, relance du tourisme ak yeneen ak yeneen, ñu daal di taxawal ay séminaire, am xalaat yuñ ci xalaat, bind rapport yónnee ko ko. Kon loolu jiitu na. Waaye nag sañ naa toog ba ci yàgg, gis ne nii ñuy doxalee jiitaluñu ci njëriñ boo xam ne bi njëriñu réew mi la, njëriñu askan wi la, maanaam la patrie avant le parti. Jàpp nag ne war naa politique, taxawal parti di yeete boobu bii yeete ma doon wax sànq, ndax askan wi sañ a mën a ràññi diggante koo xam ne mi ngi politikal boppam ak koo xam ne mi ngi politikal askan wi, ndax nag askan wi moo lay votel, moo lay sànnil carte. Loolu moo indi ma taxawal parti, waaye du mer.
Moo wax ci sa diggante ak sa xarit Madiambal Diagne. Je suis tenté de dire sa xarit parce que vraiment léeg-léeg sax je me surprends may laaj waa ñii ñaar ñoom lan moo waral bii diggante. Bon, seen diggante la, mais en tout cas ci actualité bi, ci wàllu mbindum téere, génn na téere boo xam ni ñëwaat na ci anam yi nu la fale comme premier ministre. Boo ko dégloo dafa mel ni danaan président sa frère Cheikh Tidiane Mbaye la taamu woon. Après bon, genre Premier ministre par défaut nga.
Voilà, yow wax nga wax ji, lool la bëgg duggal ci xel yu nit yi. Abdoul Mbaye mëtu ko woon, mëtuloon premier ministre, ma nekk na ko, waaye ki nga tudd daal, topp naa ko yoon ndax fen bu jëm ci man. Yoon daaneel ko ba mu am condamnation boo xam ne dal na ci kawam. Lii daal gënalu ma ciy wax, ndax am na lu ma liir bi may nekk ci oto bi, mu ci biir site bu ñuy wax Canal 2021 221, yaakaar naa. Waaye fen kese la. Ay fen kese ñoo ca ne. Ba ca naan dama dawal sama oto yàkkamti dem. Man amul fonction bu ma tiital te ba ca premier ministre. Kenn déggul Abdoul Mbaye mi ngi xuloo ndax bëgg premier ministre amut. Président Macky Sall mën nga ko laaj. Dimbale naa ko bi muy nekk candidat. Na ko nangu ba te musuma toog ba ne ko boo faloo na nag ma jox li. Génn naa premier ministre, sant ko laa ci teg. Des nag ne ko dinaa des ci di la dimbale, moo indi woon ma taxawal kuréel boobu. Tuddee ko Club Travail et Vertu. Kon moom dafa.
Mais bu ñu desee ci téere bi, am na fu mu ci xamlee ni ay jamono Cheikh Tidiane Mbaye diggoon nañ ko poste premier ministre. Ginnaaw si évoqué na benn réeróo bu am ci Sénélec ci palu ko Pape Dieng. Vous étiez premier ministre, ñu sa frère bëggoon poste bi comme directeur général Sénélec. J'ai pas bien compris ku gàntu poste PM.
Mais loolu yëpp.
Di xëccoo poste
Mais moo taxit fen moom doo am repère. Li am mooy Macky Sall musul proposer Cheikh Tidiane Mbaye mu doon premier ministre. Musu ko def. Man bi may proposer loolu itam daf ma bett, ndax musuma ko ut, musuma ko bëgg. Waaye te nag bu ma waxoon premier kaay nekk ministre des finances, dutuma ko nangu. Waaye premier ministre, nga gëm programme bi mu doon défendre, maanaam yoonu yokkute. Loolu moo indi ma am ci intérêt ne bon, xaaral ma liggéeyal Sénégal. Cheikh Tidiane Mbaye président Sénélec la woon, président conseil d'administration. Musuta toog nekk directeur général Sonatel di xëccoo ay directeur général Sénélec. Jamais de la vie. Kooku nekkul ci ñun, kenn yar yooyu ñu ñëw du ñu xëccoo poste. Loolu nekkul ci ñun. Dafa dem ndax ni ñu doon doxalee foofu neexu ko. Jeex na takk. Ndax am na nag loo xam ne itam dañ koy bañ. Man mii di wax ak yow, man am na loo xam ne dama ko bañ. Semaine nañ ci teg ñu ne ma dañu soxla gouvernement politique, ndax ñu nga jëm ci élection municipale yow woon en 2014. Noonu la ñu yare. Am na loo xam ne duñ ko nangu, c'est tout.
Dañ soxla gouvernement politique. Est-ce que dafa doon tekki ne yéen gouvernement technocrate bi satisfaire leen ko woon li mu bëggoon par rapport à la demande sociale, par rapport ak les attentes des populations?
Ah déet, bul wax loolu, ndax gisaguma gouvernement. Dëgg la, gouvernement technocrate la woon. Gouvernement 25, 20 ministre ak ñoom, tey ñu nga toll ci lu xaw a jege 40 ministre. Xam nga kooku moom presque ma mën na doon mini assemblée nationale. Waaye ca booba ay technocrate ñoo ca nekkoon, ay liggéeykat dëgg. Ba noppi nag li ñu defal askan wi, kenn gisuma kenn defagu ko def ko fi de. Ñoo wàññi woon ndund bi, njëgu dund, ñoo naataloon, ñoo indi mbéy mi ñu gën ko fay daal ba mu naat. Ñoo multiplier par deux le taux de croissance économique, wàññi par plus de deux le taux d'inflation, maanaam njëg yi doon yokku, et cetera, et cetera. Am na lu bëri loo xam ne def nañ ko jëmale ko ci politique sociale. Am na, waaye nag ni ma la ko waxee sànq, politique politicienne dafa soxla alal bu bari, dafa soxla jënd vote. Looloo am. Te am na loo xam ne boo dugg ci bu fekkee ne dugg nga ci loolu, ah, foog mu am noo doxalee. Jël ay politiciens, dénk leen ay responsabilités, ne leen dama bëgg nga gagné fii, gagné fii, soxlawuma nga am ndam ci li ma la dénk. Pas des résultats de compétence, résultats de management. Dañ lay laaj nga gagné. Te loolu dund nañ ko fi, oote DG yëpp toog, ñu ne ku gañewul élection ma dàq la. Waaye kenn waxul ku yàq li ma la dénk ma dàq la. C'est ça, c'est noonu lay doxee.
Su ma la dégloo baax, si je lis entre les lignes, yow gouvernement bonne gouvernance bi yow yeeyu la. Tu n'es pas convaincu qu'il y avait de la bonne gouvernance?
Non, bonne gouvernance réer na bu yàgg. Ba dindi nañu sax kii bi fi amoon bu bo ca booba amoon na secrétaire d'État bonne gouvernance. Loolu dindi nañ ko. Loolu amul.
Monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye, ndax dafa am choc personnalité sa diggante président Sall?
Non, loolu amul, amul.
Amul, waaye nag bokkuñu ni ñuy gisee war a doxal politique. Bokkuñu ni ñuy gisee war a doxal koomu Sénégal, bokkuñu ni ñuy gisee li mën a indi koom-koom ci Sénégal. Loolu nag sañ naa ci taxaw. Mais vraiment, président Macky Sall ci boppam, y a aucun problème. Sincèrement.
Oui, parce que quand même ki la tànn parmi 16 millions de Sénégalais comme premier ministre, kooku sagal na la. Maintenant xam naa la suite relation mun na fi xajam ci diggante bi, mais quand même loolu au moins.
Absolument. Mais gis nga, bi ma oowee ba ne ma dama bëgg nga nekk sama premier ministre, li ma ko tontu mooy benn: defal nga ma loo xam ne du ma ko mës a fàtte, ndax quand même mënoon na taamu ni nga ko waxee ci biir 16 millions de Sénégalais. Mu seppi ma ci loolu, am na solo diggante nit ak nit. Waaye li ma ko ci tegal immédiatement mooy bu fekkee ni suba jàpp nga ma war a bàyyi, damay bàyyi te du ma fàtte lii ma la wax nii. Donc vraiment aw ma ci benn problème ci dëgg-dëgg.
Dëgg la. Xam naa bis dinañ bind ci Abdoul Mbaye téere. C'est vrai que macha Allah dinañ lay reconnaître parcours bi ak jaar-jaar yi. Loolu moom vraiment, quand on dit même que yow ak sa frère yi proposé nañ poste premier ministre, kooku moom sac la. Il n'est pas toujours donné à une famille que ñaar macha Allah taxaw war a mun a ne premier ministre. Ça veut dire ce que cela veut dire. Mais ci wàllu personnalité, est-ce que sa personnalité du la yàqal sa relation ñeneen ñi, pour ne pas le dire autrement en français, imbu de votre personnalité? Parce que quand on bu ñuy lire téere Madiambal, il parle souvent de xataraayu gu bari lu ne ñoxor njaay damay bàyyi.
Gis nga, bu fekkee ne lu jóg rek nga ne damay bàyyi, kon doo toog weer ci bërëb. Waaye dafa am ay limites itam yoo xam ne doo ko war a nangu. C'est tout. Waaye ni nga ko waxee sànq itam, waaw, ñun maa ngi sant Yàlla bu fekkee ne gis nañu ci benn famille ñaar ñu mën a doon, ñaari góor ya fa des ñu mën a doon mi premier ministrable. Waaye nag li ma gëm itam mooy am na ay ndomb tànk yoo xam ne bu ñëwee ci yow, Yàlla moo koy jëf. Waaye bon, bu ñëwee ci yow itam nga liggéey doxal ni mu waree. Waaye am na solo ak lépp luñ la mënti dénk, am na principe fondamentaux yoo xam ne doo ko bàyyi teg fële, doo des ca liñ lay laaj ak c'est pas possible. Il faut que mu am bés boo xam ne daal nga ne lii mënatuma ko, damay bàyyi. Yoon lii dama koy bañ.
Lépp loo xam ne dafa safaanoog say li nga gëm, say principe.
Exactement.
Benno Bokk Yaakaar tànn na mbërëm Amadou Ba, monsieur Amadou Ba. Naam, xam naa sax sa yoon newu ci, wax dëgg Yàlla, yow yaa ngi sa yoonu bopp, candidat nga et tout. Mais daf ci am ci wàllu politique ñu koy jàngatee nee na ni avec ñi ber seen yoonu bopp, ñi ci mer, ñenn ñi daal di nee man daal ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao et cetera. Am nañu noonu li xëy na ñoom réeroowuñ seen biir, yéen lañ bëgg a galgal. Yow, ban jàngat politique ngay def ci ñii ngeen janool di waa Benno Bokk Yaakaar ak seen mbër bi ñu tànn?
Waaw Assane, loolu nag duma ci sori. Ndax wax nga ko, man mii ci sama bopp candidat la, te dégguma ci biir Benno Bokk Yaakaar ba ca kii nga xam ne président taamu na ko mu war a doon mbëru Benno Bokk Yaakaar, ñu wax dara ci sama candidature. Kon duma fi nekk di commenter candidature jàmbur. Bés dina ñëw nag bu ñu jàllee candidat à la candidature, parrainage yi dikk, ñu jàll, toog, ñu xam ne liste bii la. Bu boobaa ku nekk wax.
Ku nekk wax ci sa morom.
Voilà.
Amadou Ba le technocrate, amu ci xalaat ci moom?
Non, ndek bi ma nekkee premier ministre, nekkoon directeur général des impôts. Kon xamante nañu. Liggéey na ma ilif ko ca booba. Mais non, bés dina ñëw daal. Candidat contre candidat.
Gis naa la fan yi ci wàllu, xam naa, communication de proximité, Abdoul Mbaye di dem ci marché yeeg yooyu. Lan nga ci jublu au fond? Parce que man xam naa ni soxla woo dem di jënd ay géej ak yéen wala di laajte ci bitig lu meew di jar.
Non, mais mosuñu ci génnaa loolu. Proximité bi dafa am solo, ndax ci waxtaan ak askan wi, ci waxtaan ak citoyen, ci ngay xam lii seen jafe-jafe. Keroog li ko jëkk indi mooy dama Dama déggoon ku ma ne gerte gi day jar na 200 ci kilo. Kilo gerte 200. Ma ne nga ni ma ne sama soxna sax moo ma ko waxoon ne ma jéem naa ci jënd ca marché. Ma daal di dugg marché di laaj te njëg yi. Dugub, gerte, yàpp beeg jën bi. Ba ca démb sax maa ngi doon waxtaan, barke démb, astafurlah, maa ngi doon waxtaan ak koo xam ne kii day faral di dugg ci marché bi. Ci laa yëg ne benn yaboo 800 francs lay jar. Kon loolu moom fa dugal ba noppi nag ma am ci mbégte, ndax bi ma génnee dama toog dajeek itam, loolu bokk ci proximité bi ca Grand Yoff, ak ay xale yoo xam ne dañu yore cag-cag di yóbbaale nit, di livrer à domicile. Waaye bi ma waxtaanee ak ñoom, ma daal di xam ne ñuy xamal ma ne ñoom bés bu ne dañuy verser 3000 francs, am na sax ñoo xam ne dañuy verser 4000 francs, te moto bi duñ ko moom. Ma ne ma laaj leen waa moto bi ñaata lay jar, ñu ne ma 400 000, 425 000. Waaye bi ma demee sama kër en tant que financier, ma seet ci laa gis ne boo leen lebalee alal boo xam ne jënd na moto bi, taux 22 %, maanaam te loolu bari na. Ci 6 weer dinañ ko mën a fay. Moom seen moto, 3000 yi di des ci ñoom. 3000 yi di fay bor ba, 3000 bi bu ñu ko fayee ba noppi, bu ñu fayee bor ba ba noppi, di des ci seen poche. Kon genre projet yooyu lu ñu war a jiital ci lu bëri, te def naa note technique. Ba ñu ngi koy won, ñu ngi koy yóbbu ci ay institutions de financement. Jéem a seet ndax mën nañu dimbale xale yi ci loolu.
Am na solo, surtout xiirtal xale yi ci auto emploi aussi am na solo de. C'est-à-dire ñun on a tendance di xaar, waaw, wala di ko wékku ci ay nit.
Wax nga ko de, Assane, auto emploi mooy solution emploi. Waaye dem jàngi université, toog di xaar ñu recruter la, loolu dafa jeex, loolu mënut a am. Kon ñaar war nañ ko: benn, duggal ci bopp suñu xale yi ne auto emploi mooy yoon wi. Waaye itam formation bi ñu seetaat ko ba muy doon formation boo xam ne dina mën a indi auto emploi. Ndax ci dëgg-dëgg boo demee université ñu naan mu naan waa ça y est, dem naa université, am naa maîtrise anglais. Waaw, loolu ban auto emploi la lay mën a jëriñal?
Mais par rapport à la formation professionnelle, gouvernement bi def na ci effort yu bari quand même.
Def na ci effort, waaye man li ma ci gën a jaaxal mooy fu ma gisee politique raax ci rek damay daal di tiit. Ndax IFP yi bi ñu génnee, boo ko seetee seen logo sax beige et marron la. Lu ci taxawal ay institut de formation yi def le logo beige et marron. Waaye warut a yem ci école yoo xam ni dañ ko taxawal, ndax suñu apprentissage bi war nañ ko fay daal, encadré ko ba muy yoon itam boo xam ne apprentissage yi am ci mécanicien, ci menuiserie, ci maçonnerie, et cetera, et cetera, ba yooyu yëpp doon yoonu jàng. Lii nga xam ne itam Serigne Ahmadou Badawi Mbacké mi ngi koy taxawal ca université de Touba. Yoon la bu ñu war a topp. Boole jàngal diine, jàngal valeur morale ak apprentissage ak formation professionnelle.
C'est vrai que loolu yu mën a waxtaane la, mais souvent c'est le débat politique mooy polluer dëkk bi ba nga xamante ni voilà, on a l'impression que daal mooy loolu daal. Yéen tamit, yéen, quand je dis yéen, c'est les politiques, du ngeen ñu ci dimbali daal?
Ah Assane, man de doo ma dégg may wax ci wax yoo xam ne day réeral askan. Gis nga, man saa yu ma waxee sax, maa ngi ko doon wax keroog koo xam ne ki jege na APR, ma ne mais man bu ma bindee ba nekk ci di critiquer, dem ci teg proposition ak di wane ne di wax sax ak ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon boo xam ne gëmuma ne muy yoon bu baax bi. Waaye ñoom itam dañuy jàpp ne non, kii opposant la, kon lu mu wax kenn waru ko fay daal. C'est dommage.
Alors que yow am nga yàqin ne proposition bu lalu ci générosité la, bëgg sa réew la.
Évidemment. Loolu rek moo ma tax a jóg, leneen taxu ma jóg. Ni ma la ko waxee, dugg ma ci politique di ci ut dara mu jëm ci man.
Dinañ ci ñëw ci kanam ci sa, parce que candidat nga, ku ko dégg xëy na de bu fekkoon ni daf lay voteel je suis sûr et certain 80 % ya yaakaar la gum am ci ne di nga mën a indi sa touche nouvelle ci wàllu économie, parce que dégg nañ la banquier et cetera, nangam HEC la génnee, kooku moom defe naa ni noppi woo pour tas fa yaakaar. Mais d'abord, bari waaye candidature yi, monsieur le Premier ministre, yow ban xalaat nga ci am, déclaration de candidature?
Waaw kay, nee nga déclaration de candidature, muy candidat à la candidature. Kooku ku mu neex nga def ko, waaye nag dafa am Ay conditions yoo xam ne da nga ca war a jaar ba mën a doon candidat. Kon candidat amagul. Candidat à la candidature rek moo amagum. Bu ñu duggee ci weeru décembre bi nag, à partir du 11 décembre, bu boobaa yëf yi leen ñu soog a mën a xam kan mooy candidat.
Pare nga pour am parrainage war?
Ah, incha Allah. Yàgg nañ ci jóg, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy dox.
Amul plan B? Ñaanalu ma la ko, mais xalaatoo ni bu fekkoon nit jàllul mën nañ ànd ak diw, bokk naa ak diw xalaat wala tel mbootaay, ban moo la gën a jege ci mbootaay yi taxaw ci arène bi?
Dina jafe wax tey nag, waaye yaa ngi doon tudd sànq appel 2024. Ñoom ànd nañoo ak man ba noppi. Am na itam coalition boo xam ne mi ngi taxaw, mi ngi commencé taxaw, waaye xam nañ ne altine bi wees sax lañ doon daje. Xam nañ ne balaa yëf yi mët dëgg, coalition bi mët dëgg, bu boobaa dañu xaar ba début décembre. Képp koo xam ne kii candidat à la candidature la te jàpp ne soxlawul mu continuer waa mënatul bokk, bu boobaa dinañ mën a taamu ci candidat yi ma mën a jàll kan la ñuy àndal.
Président Macky Sall bi mu ne du bokk ci élection yi, ban sentiment ak jugement nga ci am?
Oh, ah, man de dama ci mbégte bu rëy laa ci am. Du nag bokkatul kon dina yomb. Ah ah, lii indi mbégte ci man mooy respecté na suñu constitution. Respecté na li ñuy xaar ci njiit, mooy jàmm moo ma gënal topp sama bakken ak ñi may wax defal lii, defal lii, defal la, yow laa yaay mbër ji, yaay waa ji, ba mu mun a indi musiba ci réew mi. Kon vraiment keroog kontaan naa fii fi kontaan mën a yem.
Ci wàllu programme, ñu ngi koy junjee sànq, xajul ci émission ga, mais par rapport à l'économie d'abord, da nga ne économie Sénégal, wax nga endettement, ni nga ko peindre sànq rafetul. Lan mooy réellement état santé suñu économie ci sa gis-gis?
Ah, sa économie sénégalaise sonn na, nermeelu na. Nuru na mburu retour de. Ndax foo ko laal rek mu metti. Benn dund nit, ndax nag comme ak développement ak émergence ak noo ko mën a tuddee, na feeñ ci nit, na feeñ ci citoyen. Te amul citoyen boo xam ne xanaa as tuut as tuut te mu bari xëy na ci politiciens yi, amul citoyen boo xam ne jàpp na ne dund bi gën na yomb, gën na neex, santé bi gën na tegu ci yoon, njàng mi gën na baax, emploi bi gën na yomb. Foo laal rek mi ngi metti. Loolu moom firndaal na ne koom doxut, koom-koom amut. Njëgu dund bi nag buy yokkoo ba lekk doon jafe jafe-jafe, loolu mi ngi ci faydaaluñu suñu mbéy niñ ko war a faydaale. Te ñun loolu lu ñu jiital ci suñu programme. Xiif dafa war a jeex, dafa war a deñ. 60 ans indépendance, 60 atu indépendance, te xiif di fi des, te ëpp na, wees na loolu sax, fi xiif di fi des, loolu moom warut, te dañ mooy priorité des priorités. Te boo faydaalee mbéy dëgg dëgg dëgg, bu boobaa ñi gën a sonn nekk ca kaw ga dinañ am li di ay revenu, maanaam koppar boo xam ne dina leen yombal lu bëri.
Ak ban touche nouvelle nga koy, parce que ñoom ñu ngi fi ak ay programme, ñu ngi doxal seen yoon. Parfois même dañuy tagg seen bopp ak rafetlu yenn résultats yi. Yow, retard boobu nga gis depuis 1960, ban touche
Waaw, man constat laay def. Xam nga boo nee 1 800 000 tonnes gerte am na, te gisuñu ko fenn, ba gerte di jar 200 kilo. Xam nga gerte amul ak loo munti wax ba bàyyi na sax léeg-léegi di wax lu noonu mel. Mais kon da nga war a jublu ci dekkil gerte ci Sénégal, ndax dafa am solo ci béykat yi. Waaye loolu pour mu am, foog nga indiwaat semence certifiée. Gerte li da nga ciy jiital jiw. Foog nga indiwaat semence certifiée, te dindi nañ ko. Foog nga indiwaat engrais bu doy ci njëg bu baax, ñi ñuy béy di ko mën a jënd ca waxtu. Loolu amatul. Te ICS ak Senchim ñoom ñëpp Ñu ngi jaay nañ ko ay Indien. Ñu ñoom li lépp loo xam ne li ñu ngi koy produire, li ci ëpp mi ngi dem bitim réew. Foog nga indiwaat matériel agricole adapté, te matériel agricole adapté mën na jógee ci suñu artisan yi. Artisan bi, li ma lay wax, dama ko xam, dañ ko gis, dañ ko dund. Loolu yëpp boo ko jëfee ak maîtrise de l'eau itam, ndax nawet mën na neex, nawet mën na naqari. Kon maîtrise de l'eau foog mu am. Loolu boo ko boolee, yëf yi teguwaat ci yoon. Waaye li ñu mën a natt tey mooy loolu amul. Loolu bu amee ba noppi, boo fay daalee mbéy mi ba noppi, nga daal di dikk ci industrie. Industrie, nañu jàpp ne amul émergence bu mus a am ci réew te industrie jógewul ca artisanat ba. Artisanat jaarale ko ci semi manufacture, soo ko indi ci industrie, mooy indi émergence ak emploi yu bëri.
Mais loolu ay xaalis a koy taxawal de, ak it am ay partenariat.
Organisation, xaalis am na ba pare, waaye boo jëlee xaalis, ma wax la ci, boo jëlee xaalis, par exemple commande publique. Boo jëlee commande publique, jiital ci naa jënd dàll militaire bu jógee Turquie ba Chine, yaa ngi liggéeyloo ouvrier turc, yaa ngi liggéeyloo ouvrier Chine. Waaye boo jiitalee suñu uude Sénégal yi, bu ma leen encadré, taamu ci ñoom ñoo xam ne ñi wan nañu seen mën-mën. Bu boobaa li ngay jaay fii lay des, nga liggéeyloo artisanat sénégalais, te ki doon def 10 paire par bés, bés bu ne, boo ko dimbalee ba jëndal ko machine yi war, et cetera, et cetera, bu boobaa dina mën a jàll li ñuy wax semi manufacture, def di def te 100 dàll par bés.
Il faudra aussi encourager le consommer local. Xam nga, c'est tout un ensemble. Wax ji dinay faral di gën a
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaye consommer local, da ngay toog premier ministre fële, conseil des ministres, nga dégg ne il faut consommer local. Benn consommer local, production locale na am. Ndax boo nee nañu consommer local dugub te dugub amul, y a un problème. Consommer local te dugub gën a cher ceeb, y a un problème. Kon consommer local bi, benn dafay mën a am, production am, waaye production bii mën a am, dafay li koy jiital mooy li koy jiitu mooy état ci boppam nekk ci consommer local, te bañ a rek saa yu amee dépense bu mu war a def, muy ci projet, muy ci achat équipement, muy jiital naa jëndi bitim réew.
Wax nga sànq ci wàllu endettement, maanaam bor bu diis bi. Ñoom ñu ngi ak seeni économie sans te ñoom it jàppuñ ne c'est alarmant. Yow, lan ngay wax fi bor bi toll?
C'est alarmant.
Et puis nee nañ tout réew àddina yëpp ay leb.
C'est alarmant. 2017, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku, décembre 2017, am na conférence boo xam ne président Macky Sall teewoon na fa ba ne tere naa ñuy wax affaire u endettement, ndax endettement c'est pas, on a de la marge, et cetera. Man ca booba dama bindoon ne yoon bi ñu nekk dinañu yóbbu ci impasse, maanaam néeg boo xam ne doo ca mën a génn. Taux d'endettement Sénégal bi bari na, ëpp na. Looloo tax itam ngay dégg tey, loolu wax naa ko fin décembre bi wees, ba ne di ngeen dégg nag ne soxla nañu don efface dette ak maanaam ba bor bu amoon ñu ñaan ñu dindi ko, ak DTS, émission DTS bu par le Fonds monétaire international. Te moom ngay dégg ñu koy wax. Loolu foo ko déggee rek, ba bor ba diis na, bor bi ëpp na. Te bor bi ëpp na ci suñu budget. Ndax bu fekkee ne at mu nekk yaa ngi war a génn 1300 milliards muy fay bor, mais loolu ëpp na, te sa déficit mu ngi ci 1000 milliards, mille ëpp na itam 1000 milliards.
Lu mu ñu mën a jural loolu?
Mais li ko indi mooy politique d'endettement bu teguwul ci yoon, ak financement projet yoo xam ne taamu nañ ko, ñuy projet yuy lekk endettement lu bëri.
Boo endetté wul, yow nooy def? Yow lan ngay xam nga quand tu dis dama bëgg réew mi aussi, bëgg nañ xam ban yoon ngay jaar yow.
Partenariat public privé am na fi. Waaye buñ ko dugal ci ay immeuble ak i projet immobilier. Partenariat public privé, ñun gis nañ ko ci ñaari yoon. Benn, avec l'État, loolu mooy yoon bi dëkk. Ndax loolu yàgg moo ni ñu ci mën a génne ak effacement de dette ak émission DTS. Ñoom ci loolu la ñuy wër. Loolu wane na ne y a trop d'endettement. Waaye partenariat public privé mooy yoon wi. Te nag ñu sañ ko indi itam au niveau micro, maanaam bul yem rek ci projet yu rëy, ay autoroute ak yooyu. Mën nga ko indi ci, ndax boo seetee c'est suñu mbokk diaspora yi di yónni seen xaalis di defar di réseau d'eau ba ca électricité bi sax, alal boobu état mën na ci bokk ak ay société nationale ñuy ànd Di indi électricité ci biir village yi, di indi ndox ci biir village yi, yooyu yëpp nit yi di ko fay. Yooyu yëpp c'est des besoins d'investissement. Ba pare nag mu jublu ci wàññi coono askan wi ca fuñ ko soxla.
Kon gëmuloo ni yow, malgré endettement bi ni nga ko waxee, projet ambitieux yi ñu fi tëral, parce que loolu mun na juri ëllëg xëy na pour ñoom c'est de l'ambition que d'avoir yenn infrastructures yi, njariñ la mun na ñëwi ëllëg.
Mais loolu am na, waaye nag li am solo itam mooy taamu li gën ca waxtu wa. Ndax dëgg la, TER am na, TER mi ngi dimbale ñu bëri ci diggante jam du Diamniadio pour l'instant, waaye am nañ ci yaakaar diggante Diamniadio ak Ndakaaru. Waaye ndax gënutoon aleel boobu nga xam ne dugal nañ ko ci TER ci 40 kilomètres raay, ñu dugaloon ko ci raayu Sénégal, dekkil raayu Sénégal ci lu jege 900 kilomètres, dekkil gaar yi ci
Raay baa ngi dekki.
Ndànk-ndànk, waaye mën nañ ko ak 1000 milliards yi. Ba pare TER soog a ñëw, wala lu nuroog TER waaye bokk ci raayu Sénégal am.
Ok, loolu moo gën a économique pour yow.
Loolu man de noonu laa ko gisee. Ndax nag bu fekkee ne taamu nga TER, benn ci 40 kilomètres ngay yem, waaye li ci ëpp yaa ngi koy jaay, maanaam financement bi lii nga ciy jënd mi ngi jóge bitim réew. Yaa ngi sauvé, te looloo am, looloo amoon, sauvé emploi Alstom ca France. Waaye bu fekkee ne jël nga aleel boobu dugal ko ci raayu Sénégal, yaa ngi créer emploi sénégalais, ndax tubaab du ñëw fii di teg raay, suñu doom yi ñoo koy def.
Mu des les investisseurs, est-ce que daañu la ci topp yow bu boobaa? Est-ce que yow di nga mën a convaincre les investisseurs? Parce que parfois di nga am des projets yoo xam ne dafay arranger sa askan, mais du am borom yi alal yu la ca topp.
Dama la ne alelu état la, boru état la, dépense su état la. Loolu di benn. Te nag ma wax la leneen: amul émergence, dëkk émergence boo xam ne bii raayam dafa dee. Amul. Raay da nga koy sàmm, bu fekkee ne daanu na nga dekkil ko, soog a mën a wax lu jëm ci émergence. C'est la priorité des priorités.
Justement, yow problème de priorité nga gis.
Exactement.
Li
Ndax moom fi nga war a dugal xaalis bi dafa bari. Foog nga daal di taamu.
Il faut nga cibler.
Exactement.
Parce que malade boo xam ne féppay metti, da ngay jéem na naa defar tànk yi, bu jógee dox, après ñu xool nu muy lekkee. Mais monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye, dinañ li ma wax sànq ci wàllu économie, xëy na di nga ñëw ak ay propositions yu bees. Normalement buñ ne Abdoul Mbaye nay banque, waaye banque yi la xamee de ñoom duñ développé benn réew. Banque commerciale, yéen seen koppar ak bénéfice rek. Naka nga ñuy jàppale en tant que candidat vraiment à la présidence pour que ñu am ay banque de développement? Ñun am nañ ci, defe naa benn, xaw ma weesuwul benn, defe naa.
Waaw, am na loo xam ne wax nga ko te yaakaar naa ne mën nañu jàpp ne am na. Muy faible implication des banques ci opération de développement. Maa ngi la doon wax sànq. Opération boo xam ne dina jural banque bénéfice. Mooy cak-cak yi ma la doon wax sànq. Waaye dina jafe tey nga gis banque boo xam ne dina ko nangu financer.
Ah oui, taux bi nga wax kay.
Non, te taux bi dina indi bénéfice, waaye taux bi baax na ci banque bi, baax na de, waaye baax na itam ci kii lépp, ndax dina mujjee am moto. Te tey amu ko. Kon ku nekk war na ko nangu. Mu des xëy na le risque, ndax banque loolu lay jiital itam. Mais risque bi bu dëgg la, xale bi day ñëw amul garantie, waaye xale yi dañu am fayda nag, am jom. Bu fekkee ne boole nga leen, nga risque bi doon risque collectif, maanaam par 10, par 20, ñoom ci seen biir, képp koo xam ne kii fayul, keneen mën a ñeneen ñi fayal ko. Mais bu boobaa lépp mën a tegu ci yoon. Mais fokk ñu am ay institutions yoo xam ne loolu la ñu doxal. Mais nag banque de développement, man ñi ma ci ragal mooy dañuy doon banque publique. Bu ñu nekkee banque publique, politique yi ak politiciens yi surtout mën ci am kaddu. Bu boobaa nga daal di dégg nag lebal nañu diw ndax bokk na ci parti bi, lebal nañu diw ndax et cetera, et cetera. Kon am na solo itam.
Mais bu dee appel à candidature ngay def, ña fa ne duñu Duñu foog ni yaay seen buur.
Voilà. Ñuy doxal Professionnel, ñuy doxal loo xam ne di professionnel la. Ndax ci dëgg-dëgg, waaw, dëgg la, am nañu banque de boo xam ne bii c'est une supposé être une banque de développement. Waaye
Supposé mooy gëmoon ni de mu ngi ñuy développé.
Da nga xeeb li mu fi liggéey.
Am na ñu ngi góorgóorlu, waaye la nomination est politique. Kooku tam itam foog ñu nangu ko.
Mais pourquoi taux yi serré nii ci banque yi vraiment? Président sax digg woon na fi ay jamono dina wax ak waa BCEAO, xam sama juum la yooyu. Dafa mel ni daal am na lu ngeen ñu ci waxul daal, banque yi, assurance yi. Vraiment, je parle aux professionnels quoi. Mënuma janoog yow ca duma ne gars yi tamit war na amul injustice ci mbir yi.
Injustice yi jëmee ci lan?
Par rapport ak taux yi ñuy leble, assurance yi, xaalis bi ñuy amal nit ñi, yenn information financière yu matul yi ñu dul am.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy bon, banque centrale moom tudd nga ko. Mi ngi doxal yoon, ndax taux directeur banque centrale 3,25 % la. Waaye banque yi itam, maanaam bu fekkee ne jàpp nañu ne yow client la nga bu boo xam ne bi du mës a am problème, bu boobaa mën nga leb ci ñoom ba 7 %, 6,5 %. Waaye bu fekkee ne jàpp nañu ne da nga bokk ci client yi mën a indi problème, bu boobaa day yéeg, ndax taux day rémunérer risque. Waaye kon risque boobu itam am na loo xam ne war na mën a dimbale banque yi ba ñuy nangu ne risque bi wàññeeku na, kon mën naa wàññi sama taux. Te loolu ñu ngi jógee ci na nit yi fay li nga xam ne lii leb nañ ko. Nañu taamu di ko fay, ndax bul jàpp ne leb nga banque, banque moom moom xaalis ba. Banque moomul xaalis bi, xaalisu jàmbur la banque di leble. Boo ko fayulee, yaa ngi tooñ Yàlla, yaa ngi tooñ jàmbur. Te loolu dund nañ ko bi ñuy tëj banque yi fii, ndax ñi déposé woon mënutuñu jot seen xaalis. Ñaareel ba, bu taux yi gën a am solo nag, gën a kawee, ñu ngi jógee ci institution de microcrédit. Mais ñooñu, li ñuy fàtte mooy dañuy leb banque ba noppi war a lebaat, war a leble. Kon am na solo itam ñu utal leen des lignes de crédit spéciales.
Mais daal, monsieur le Premier ministre, quand on parle de développement, yoon woowu nan ko bàyyi. Kon les banques commerciales daal, nañ leen bàyyi ñu def seen commerce quoi. Ñi daal awma ci yaakaar.
Non, war nañ ci indi, non, war nañ ci duggal des banques de développement.
Ba il y a une réalité qui est là quand même, parce que sinon on allait vraiment baisser bu baax les taux quoi.
Waaw, mais ni ma la ko waxee, baisser les taux, kooku dafa war a ànd ak itam na ku ne fay boo lebee. Mais bu perte bi baree rek ci leb, lebal naa ko, xaalis bi mënatul dugg, yaa ngi koy uti ji ci sa taux, ndax mbara mëtal pax bi nga xam ne ki dul fay bàyyi na ko fa.
Très bien, donc il faut mais équilibrer au moins, ngeen bañ a taafantaloo risques yi rek aussi. Oui, moytu risque, moytu risque ba lor nit ñi. Parlons de l'emploi des jeunes. Yaa ngi wax sànq, c'est vrai, banque ak wàllu leble yi, parce que foofu boobu, wax dëgg Yàlla, vous avez parfaitement raison, y a un problème d'organisation. Nit ñi léeg-léeg dinañ xaar loo xam ni bu ñu dajale woon ñoom ñett rek am ko. Maanaam ñu toog ci koñ bi di jàmbat robinet, mais waa koñ bu keneen génne woon 100 francs rek, léegi robinet ba taxaw. Mais yéen politiciens yi du ngeen ñu wax loolu, da ngeen naan: "Non, non, bu ma ñëwee defar robinet bi." Mbalit mu taaju ci koñ, nit ñi duñu jógut ay râteau jëlee ko fa, ñu ne nañ xaar UCG. Alors y a des choses, kooku ay petits exemples la que nit ki ñu mën ko jàngal, une éducation à la finance, éducation à l'économie, à la santé, mu xam nit ñi yeewu daal. Lu tax les politiciens bëgguñu nit ñi génn ci certain obscurantisme daal?
Waaw, mais wax nga politicien, wax nga politicien, wax nga politicien, ndax obscurantisme noonu la ko tubaab bi di wax. Obscurantisme, politicien daf ko sopp. Xamuloo, munuloo, yomb nga nax. Liggéeyuloo, dinañ dem sax ba amuloo junne bi ma lay may ba 2000 yi ma lay may bu élection jotee. Sopp naa fileeg 5 at nga des soxla boobu 2000 ndax nga voteel ma. Voteel nga ma ren, fay naa la. Kon politicien dëgg-dëgg jiitalu njëriñu askan. Dooree ko ci formation, dooree ko ci yeete bi, ak itam ci jéem a faj sa soxla ci auto emploi, ndax autonomisation. Maanaam bëgg na yem ci des ci di la may jën te du la jàngal nag.
Di la perfuser rek.
Voilà, kon am na solo itam ñu jël ay yeneen i yoon. Man du ma toog démb ba ca démb rek, maa ngi toog ci benn rencontre citoyenne ak jeune, ma ne man bokkuma ci politiciens yi naan ba ñëwee je vais créer des emplois. Kenn du créer emploi. Koom mooy indi emploi. Koom buy dox. Koom bu nermeelu du créer emploi. Amul, mënut a ne. Kon bu fekkee ne te nag xale yi itam dafa am loo xam ne dañ ko war a nangu. Da nga leen di won ne boo yoree 2 hectares, 3 hectares suuf ca sa dëkku maam, Di ci béy gerte, waaye nga dimbale ko ci béy gerte bi, dina am xaalis boo xam ne musu ko xalaat. Te nga teg ko ci boobu yoon. Da ngay jàngal ñi nga xam ne ñii maanaam mool yi amatuñu liggéey ndax licence yi. Bon, évidemment li licence de pêche yi moom foog ñu dindi ko, waaye te bàyyi ko ci di ko joxe ay pêcheurs, ay gaal yoo xam ne ñun suñu gaal yi dinañ fa dem. Waaye ba joxee licence de pêche chinois, yow foo demee sa nappkat yi fu ñuy dem Chine di fa nappi ji. Kon loolu da nga koy dindi, waaye fokk Sénégalais yi nga won leen yoonu pisciculture, ndax loolu dañ ko soxla. Mënuñu dëkk ci di dem di jël di nekk ci géej gi yóbbu, loolu day jeex. Kon yaa un par exemple ci biir pisciculture am na ay possibilités yu am maanaam bëcc ci biir kër yi. Xale yi tey nangu nañu ne yar xar mën na nekk ci dëkku taax. Te am na ba ca poulailler. Donc yooyu yëpp, même le gis naa ko ca Grand Yoff itam ci benn tool, même ci kaw ay terrasse. Mën nañ fa ji ay plante yoo xam ne yi dañuy ay mélisse ak yooyu, ba pare di ko jëriñoo ci neneen. Mais loolu yëpp foog ñu mu doon benn stratégie de développement bu leer. Te effectivement mënuñu dugg ci détail yëpp ni ma ko waxee sànq, waaye
Mais l'idéal serait aussi que bon, bu ñu jógee ci xëccoo politique yi, ñu waxante dëgg suñu biir aussi Sénégal, ñu am éducation au travail, di nangoo liggéey. Xam nga parfois aussi dañuy xeeb yenn métier, dañoo jàpp ne voilà, waruma kaa def, ba malheureusement ñi dëkk bitim réew ñooy ñëw jël ko.
Assane, wax nga Assane, wax nga dëgg.
te di ca dem.
Gis nga ñun Suñu parti ñu ngi ko tuddee Alliance pour la citoyenneté et le travail.
ñu toog di jàmbat rek.
Liggéey moo mën a indi koom-koom ci biir réew. Laqarti, lijjanti alal, loolu du yoon. Ñu teg ci nag travail, éthique, espoir. Travail, liggéey, jub, teg lépp ci yoon, yaakaar soog a mën a ne. Mais xale yi itam foog ñu won leen ne waruñu xeeb bii liggéey, ndax mën na leen amal njëriñ boo xam ne bi njortuñu ko sax. Te loolu man dund naa ko en Italie, dem ci benn camp boo xam ne Casa Sankara dafa am ay xale yu jógee fii dem Italie, ñu dalal leen foofu, di leen jàngal ci benn tool naka la ñuy béyee, après yóbbu leen ci toolu tubaab yi ñu fay liggéey. Waaye ñu bëri ci ñoom, ci liñ ma wax mooy: mais ñun mësuñu yaakaar ne suuf am na bi njëriñ. Bàyyi nañu suñu toolu baay, suñu toolu yaay, suñu toolu maam, ñëw fii, mais lii mësuñu ko xam. Kon yeete bi am na solo itam.
Dëgg la, éducation la rek.
Éducation.
Ak impulsé yaakaar bi ni nga koy waxee. Am loo xam ne il faut que am ñu ne ñu jiitu joxe le bon exemple, bien évidemment.
Te loolu ñun ci suñu programme sax jàpp nañu ne service civique mën na ko indi. Maanaam xale yi bu ñu jàngee ba noppi, notamment surtout ñi nga xam ne ñi jaar nañu université, ni Américain di def, jëlee seen xale indi leen ba fii ñuy dimbale ay village, suñu xale yi itam génn université dem di def service civique. Bu boobaa dinañ dimbale ay village, waaye dinañ gis itam njëriñ ci liggéey bi mën a am ci tool bu ñu leen ci dimbale.
Dëgg la, am na solo. Abdoul Mbaye, naka la gisee sunu diine Sénégal, ni ñu koy defee ak sunu këru diine yeeg yooyu? Xam nga souvent aussi daf ci am yoo xam ni gars yi duñu koy wax, wala bokk ñu ne gëm naa ko, bu nu ñëwee soppar ñi et cetera. Ci yooyu dañoo am solo. C'est vrai qu'on est dans une république, mais am na solo trop. Bi ñu fi demee ba nga xamante ni gis nañ ni nit ñaa ngi bëgg a féewale këru diine yi, wala am ñu naan ànduñ caag yooyu, wala indi yeneen xeetu nu ñu ko mën a tuddee, bien évidemment mu indi sax quelque part ci monde bi ay terrorisme ak yeneen, ñu ne ah tiens, sunu yii fi ne nag, lan ngeen ko xalaatee? Ànd ngeen ci, sopp ngeen ko, am na njariñ ci sunu dalug réew wala àndu leen ci? Parce que politicien souvent aussi dafay cacher son jeu.
Gis nga Assane, Sénégal dañu waroon nangu ne c'est une exception. Xam nga kooku ñëpp nangu nañ ko. Exception boobu buñ koy natt, dañ koy teg ci démocratie, teg ko ci armée républicaine, teg ko ci Sénégal dafa bëgg jàmm. Dañ ko war a teg itam ci soufisme bi fi nekk. Këru diine yi ni fi nekk, ce sont des stabilisateurs sociaux. Bu ko kenn xeeb. Bu ko kenn xeeb, ndax bu fekkoon ne loolu, ah man de noonu laa ko jàppee, bu fekkoon ne këru diine yi nekk ñu fi woon di oote jàmm, ndax loolu lañuy dégg muy jógee ci ñoom, kon xëy na li xew Mali dina fi xew, li xew Guinée dina fi xew, li xew Burkina dina fi xew. Kon Loolu buñ ko xeeb.
Am na solo.
Am na solo.
Kon xam naa sóoraale nga tourné ci ñoom, parce que gars yi de bu ñuy laaj réew mi ne il faut ñu sol koppati yu baax dem ci kër diine yi.
Du ma xaar nag ba élection jóg may dem ci këru diine yi, muy Touba, muy Tivaouane, muy Ndiassane, muy Medina Baye. Man moom këru diine yi.
Macha Allah, rapport bi ak relation yi mu ngi fi. Quelque part daf may jaaxal su ma déggee ngay wax ci justice Sénégal, et pourtant ñu ne doomu Kéba Mbaye la. Bon, mais dafa mel ni yow, su ma liiree entre les lignes, justice bi jàpp nga ni daal, xam nga nag damay bañ gars yi tëj ma, ñemewu ma tàngaay, mais am na lu ñu ci war a jubbanti daal. Yow daal gëmuloon ni am nañu une justice saine?
Non, dafa am loo xam ne nag man dama ko dund ba gis ne ci biir justice, waaye kenn warut a dal ci justice d'une manière générale et globale. Mais ci biir am na ci ay magistrats yoo xam ne ragal nañu Yàlla, ragal boo xam ne justice mënuñu ko jàggalti. C'est pas possible. Waaye man dund naa ci biir ñoo xam ne sañ nañu, mais non, mais c'est extraordinaire.
Mais c'est pas une raison pour que ñu taxal Corps yëpp am sa xeet yi ngay wax ni.
Mais voilà, exactement. Par contre, li am solo mooy daf lay wër ne ñii ñi ngi topp ndigal. Du ñoom ñëpp, ndax am na itam yoo xam ne ñii la justice, il faut la rendre indépendante du pouvoir ci topp ndigal, waaye itam indépendante des partis, ndax am na ci ñoom itam sénégalais sénégalais la. Li nekk ci société bi feneen mi ngi itam ci justice nag, nañ ko wax. Waaye topp ndigal bi moom, loolu mën nañu wàññi influence boobu ci organisation justice ak Conseil supérieur de la magistrature.
Da nga koy wàññi wala da nga koy dagg?
Dañuy génnee premier kii, présence ministre de la justice ak présence
Conseil supérieur.
Ah oui, Conseil supérieur de la magistrature. Bàyyi ko ci loxo magistrat. Loolu moo war a nekk. C'est un pouvoir indépendant. Gisuma lu tax pouvoir exécutif di ko jiite.
Très bien. Monsieur le Premier ministre, RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa ngi lay sant.
Jërëjëf, monsieur Abdoul Mbaye, ancien premier ministre bu Sénégal, di président parti Acte Alliance pour la citoyenneté et le travail, di mbër bu waa Appel 2024 ngir élection présidentielle février 2024. La ñu àndaloon seen émission Yoon week RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Publicité sur RFM.
Yéen ñi xalaat seen ëllëg, déglu leen. Kalimo Group dafay jaay ay terrain yu 150 mètres carrés avec un titre foncier dans une cité viabilisée avec des commodités.